Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Salaamaaleykum mbokk internet Jàmm ji info, ñoom mbégte ak kontaan di leen dalal seen émission bi nga xam ne mooy émission lamb bi. Tey naa maa ngi dalal ndaanaan Mathia Pereira, di sama xarit, di sama waay, di ndaanaan tamit ci làmb, def ci ay jaloor yi am solo. Tey ñu fekk fi nga xamante ne salle bi ñuy entraîné, ñoom fekk fi Mathia tey di sekk ak moom tey tuuti ay waxtaan. Tey naa la nag du waxtaan ñu tey làmb lu bari, dañuy waxtaan ci li nga xamante ne tey ñu ubbi mbëri làmb ji ñu bëre. Démb gis nañ ni ko Boy Niang defee, def benn point de presse, woo mbër yëpp, ñëpp teew ci. Mathia, maa ngi lay nuyu.
Ab maa lay fay, di fay waa Jàmm ji info, naan leen Yàlla na leen Yàlla defal jàmm de bu dem ba nekk ay télé di télé di télé, ñu koy seetaan télé. Di gërëm nag salle bi ngeen ma fekk, Cité Aline Sow, di gërëm gars yi ngay gis ñu ko su mel ne ñoom la de ñoom ñëpp maa leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Gis naa ne mbir yi yemb na fi mu ne nii, yaa ngi fekk na salle bi ngay liggéey lu metti. Instant nii seen am nga am combat sa diggante ki nga xam ne mooy titre pare instant ñaata séance ngay dóor?
Zéro pare, zéro pare.
Zéro pare, waaw, wuyul wuyul.
Billaay wallaay pareegul. Su ko ndaam la téye nee na xam ne lépp dëgg la. Du moom lu muy lekk ay yobay lay lekk ak ci tefes bi gi demee noonu.
Nitu géej la de.
Ñun yërë da lañuy lekk ak tuufa.
Moom bokk ci ay géej gi.
Nitu géej la de, te ndox la xam.
Ëpp moom bokk ci géej gi. Yee, ëpp moom bokk ci géej gi. Làmb la def na benn vidéo, seetaan naa ko. Neen dina ma def comme ñuy dem gaalu Espagne yi, lu ñuy daj. Bu jour ba dinaa daj lu raw loolu. Waaw, mun na nekk gis-gisam la, gëm-gëmum. Nit ki kenn du ko bañal gëm-gëmum. Waaw, mais man en tout cas daal li may wax gars yi xam nañ Mathia. Xam nañ Mathia bu ñëwee làmb lu muy def. Xam nañ ne du soofal làmb te làmbam du naqari. Waaw, bu jour baa ci kàttanu Yàlla, lu làmb laaj lu ne naa ko jox. Incha Allah.
Mathia, ñu nekk ci li nga xamante ne jamonoy période pandémie, lamb di jooy pour ñu ubbi ko. Yéen ak tam amoon leen lu lamb, ci lamb ngeen di fayeeku, lamb ngeen di joxe seen i dépense, seen lépp ci lamb la. Lamb ji ñu joxoon activité yëpp, ñu bàyyi la ñu démarrer, sauf lamb. Mathia, tey loolu gisee loolu tey?
Waaw Abu, loolu dafa jar a wax parce que tey jii nii Abu, VIP yegg nañ ba pare. Ku si mel ni Lac de Guiers 2, ku si mel ni Eumeu Sène, ku si mel ni Ama Baldé, ku si mel ni Boy Niang, ku si mel ni Balla Gaye 2, ku si mel ni Bombardier, ku si mel ni Tapha Tine, xam nga li ma la wax, Sa Thiès, ñooñu Yàlla dimbali na leen. Xam nga ñoom tey jii sans làmb sax am nañ ci leneen loo xamante ne seen business may na leen ko. Mais Abu, ñun mbëri ndaw yi bàyyi lépp ndax làmb. Suñ nee bàyyi lépp ndax làmb mooy am nañ ci luñ nekkoon, mais entraînement yi mayu la ngay entraîné ji fajar di heure bi fa ma fekk du saal. Heure bi dinaa fi jógee di xëy, damay nelawi. Ngoon gi fan laa jëm? Diin wala géej. Yaa ngi dégg, su ma fa jógee lu may def? Nelawi. Kon mënul ànd ak xëy. Kon ñun dañoo bàyyi lépp def jàpp làmb. Kon gars yi, gouvernement Sénégal nañ ñu sóoraale ñun xale yu nekk ci làmb. Ñun xale yu nekk ci làmb mënoon nañ def leneen, mënoon nañ nekk ci mbedd yi di tux yàmba, mënoon nañ quinze, mënoon nañ naan sàngara, mais làmb tax loolu yëpp nekkuñu ci. Làmb moo tax ñu mucc ci loolu yëpp, parce que tey jii boo nee sportif, jeune sportif ne mbër rek, génnee nga ko ci tux, génnee nga ko ci quinze, génnee nga ko ci sàcc, génnee nga ko ci agressé, parce que tey jii sa tur mayatu la ngay def loolu lépp. Kon làmb am na association jeune bu mu defar, parce que association jeune boobu làmb amul woon dina doy waar trop. Kon gouvernement Sénégal, président de la République Macky Sall, ah ministre des sports Matar Ba, ah ñu ngi leen di ñaan, di leen ñaan ngeen gersuwaat xale yi, gersuwaat gone yu nekk ci làmb, ngeen dimbali ñu, ubbil ñu làmb ji te xam ne mooy suñu teraanga. Ci la ñuy yaakaar dimbali suñuy waa kër, ci la ñuy yaakaar dimbali ñu yaakaar ci ñun. Te làmb rek moo nekk loo xamante ne buñ ci nekkee du ñu ñee kenn, buñ ci nekkul nag leneen dina am. Kon nañu dimbali, bàyyil ñu làmb quoi. Yee, ñun loolu lañ leen di ñaan.
Gis nañ démb ku ci mel ne Boy Niang woote démb benn point de presse, woo mbër yi bari ñëw ci, mais ñu gis mbër Guédiawaye ñëwuñu. Lan la mbër Guédiawaye démb ñëwuñu? Yabal nañ ndaw muy roon, mais ci xeex bi bu balaa moo gënoon a neex mbër yëpp ñëw toog ci affaire bi, am jëmm, am ampleur, ñu respecté, xam ne ñii li ñuy xeex kat ñoom ñoo ko bokkandoo. Mais gis nañ ci démb ku ci mel ne mbër Parcelle ñëw nañ, ku ci mel ne Siteu démb ñëw na teewal mbëru jàmbu ngeen, mais gis ñu démb benn mbër bu mag bu jógee Guédiawaye bu ci ñëw.
Si Balla Gaye 2, ku ne xam na ne du tàqamliku lenn, ku ne xam ne jikkoom moom Baye Fall la. Balla Gaye 2 amul sens interdit fii, amul sens interdit faa. Su ñëwul rek am na li ko téye, parce que Balla Gaye 2 lu ñu tëj làmb moom la gën a métti, parce que fii la ko kaasee, fii ma toog nii ci kaw.
Waaw, def na si benn sortie wax ci.
Benn su ko xam ne métti na ko, neex ko, Barke alxuraan neexu ko. Luñ tëj làmb neexu ko. Moom bu dee moom ak moom rek, macha Allah, namul dara. Omar namul dara. Bu doon làmb nañ ko tëj 10 ans, dérangé wu ko. Mu ngi lu neex ci àdduna. Mais boo gisee mu metti ko mooy ñun ñii di ay raqam yaakaar ci làmb. Ñu moo tax tey jii mu génn def sortie di ko joytu. Mais soo gisee démb ñëwul si daje bale, xëy na.
Ñëw bi sax nekkul sax pour Balla Gaye kese. Parce que boo xoolee Guédiawaye dafa am benn monument bu fi nekk ku ci mel ne Alioune Seye.
Ñëw si Guédiawaye, ñëw si Guy gi, ñëw si Alioune Seye 2. Balla Gaye démb su guddi ñu ngi déggante. Barke alxuraan su jàppul woon day ñëw. Billaahi wallaahi tallaahi. Te li mu jàpp njëriñam la loo xamante ne mënu ko fee bàyyi di ñëw conférence de presse ba. Loolu képp moo ko téye. Lac de Guiers 2 mi ñoo àndoon, dañoo génnoon démb fekkuñu fa. Dañoo génnoon, ñoo àndoon, ñu ngi ñëw 19 heures. Ba ñuy ñëw si yoon ba dañuy seetaan affaire bi si téléphone am. Kon xam nga ne dafa génnoon. Alioune Seye 2 yëgu ko. Barke alxuraanam karim. Billaahi yëgu ko. Affaire ba mu amee ba jeex la ko yëg. Yëgul na sax ba am conférence de presse am na Pikine. Billaahi war ko Alioune Seye 2 ko xam-xam ne du comme que kooku moo dul tàqam xale yu ndaw yi, waxuma la ak nag lu mel ni axlu làmb di ñaxtu leen.
Boo ñaa làmb la xeexal, xeexal intérêt Sénégal li waaw.
la xeexal, Kon loolu kon amul benn intérêt benn mbër taxaw ne du ma ñëw wala du ma def nii. Xam nga li ma la wax? Kon Alioune Seye 2 yëgu ko, barke alxuraan. Billaahi yëgu ko. Guddi gi la ñu waxtaan, mu ne ma Mathia, barke alxuraan yëgu ma ko. Alioune Seye 2 bu ko yëgoon day dem. Guy gi dafa nekk si préparation combat, ay génnam day bëri. Xam nga ay jàppam day bëri. Xëy na looloo tax tamit deful déplacement ñëw. Mais xolam ak yéenam yëpp a ngi fa woon. Xam nga ku nekk xam na ne mbër su amee combat tamit sa cot jeex na. Moomatoo sa bopp, nit ñaa la moom. Da ngay toog sax nit jël otoom ne la kaañ dem fii, kaañ dem fii, te mënoo koo bañ parce que dafa jug pour dimbali la. Waaw, loolooy activité yi quoi. Du question de Géejawaay lenn def nañ ko pour bañ a ñëw fële. Moo tax la de mi ba muy wóor roon na nga ko demal nga assister ji, damaa génn maa ngi toog. Looloo tax roon ñëw assister. Comprendre nga? Kon ñun waa Géejawaay du lenn lu koo xamante ne moo ñu teree ñëwoon fële. Barki alxuraan ay jàpp-jàpp la rek. Loolu laa bëgg gaa yi xam.
Démb boo ñaa def benn sortie bu am solo si diggante Lac de Guiers ak Eumeu Sène, mooy wax ji fi amoon démb. Noo gisee loolu Mathia, en tant que yow nga xamante ne fu ne Lac de Guiers ne Mathia?
Xam nga Lac de Guiers magum jëmm la, te ñun ñooy ànd ak Lac de Guiers guddeex bëccëg, suba ngoon. Barki Serigne Babacar Si rek laa yaakaar. Li may wax su amul yàlla na ma safara jël adiyee. Lac de Guiers mag la, magum jëmm la, lu mu wax xam na ko. Leneen li nag man aw ma si parole quoi, mais moom mag la te ñun xam nañ Lac de Guiers 2 du waxantu. Kon am na débat yoo xamante ne su souligné woo rek nañ laaj lan moo waral débat bi.
Mais est-ce que nekkul day déstabiliser Eumeu Sène ci combat bi?
Lépp mun na nekk, lépp mun na nekk. Déstabiliser xaw ma, déstabiliser xaw ma nu ñu koy waxee. Lépp mun na nekk. Mais dama la nax leen, bu wax jugee nañ xool lu waral wax ja. Sénégalais nay am esprit boobu.
Léegi lan moo waral wax ji Mathia?
Waaw Abu, man su ma jugee saaga la, nañ xool Mathia lan moo tax mu saaga Abu. Mais Mathia xanaa Abu du ko def dara mu jékki rek saaga Abu. Mais Sénégal nañ bàyyi benn esprit boo xamante ne da ngay toog sa kër jàkkaarloog sa téléphone, xam nga wax li la neex si téléphone, toog sa kër kenn xam. Nañ bàyyi loolu, ñun sport la ñuy def, lii sport la, bu jeexee jeex na, ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi. Ama seen suñu frère la, suñu nit la, suñu lépp la. Làmba ñu boole, bu jeexee jeex na. Bu jeexee bu ñu àndaatee conférence de presse mëri daje nga koy gis moo ko la dëgg taxaw nee di waxtaan. Na gars yi xam esprit boobu si xel yi, si bopp yi, te bàyyi làmb ju ñuy yàq di si def ay grain de sel yoo xamante ne kenn xamu ko. Xam nga ma la Pikine ak Géejawaay làmb rek a leen boole, bu weesoo làmb ay doomu ndey lañ, ay benn lañ. Kon nañ bàyyi affaire yii nii, jàppal bàyyi wax détails yu sew yi xamante ne day jaxase nit ñi ak aduna. Xam nga ma la kee kilifa la, xam nga magum jëmm la, Eumeu Sène magum jëmm la. Wax la woon, wax nañ ko, jeex na, jeex na. Xam nga nañ dem si beneen page te xool nu ñu nekkee ci làmb ji, làmb ji ubbiwaat, ñu nekkaat suñuy activité. Loolu moo jaadu quoi, loolu.
Muy combat revanche.
Si muy combat bu ñu ñor.
Eumeu Sène pare na de.
Muy combat bu ñu ñoro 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 ñor. Mun naa ne suñu carrière combat bi combat bu ñu gën a ñor suñu carrière bii si la bokk. Abu barki alxuraan, combat bu ñu gën a ñor.
C'est que Eumeu Sène mbëru Guédiawaye yëpp ñu Eumeu Sène, man loolu moom ma jaaxal Mathia.
Waaw, man si biir wax naa la ko, nee naa la combat bu ñu gën a ñor ci combat yi bii ci la bokk. Dama la ko wax avant nga naan yabuñu ko. Parce que dañoo ne yabuñu mbëru Géejawaay yi, yabuñu Eumeu Sène.
Dëgg la.
Te ku ne gis na combat moo Papis ni mu demee. Ku ne gis na ko moo la dëgër de. Xam nga xëy na nag wax baaxul.
Dëgg la.
Mais nag olof nee na jaan si suuf, tànk si suuf, yàgg-yàgg dinañ daje. Waaye suñuy daje nañ ñaan yàlla bu fa kenn ne.
Jërëjëf Mathia, jërëjëf Mathia. Kàddu yu mujj lan ngay tàggatoo li nga xamante tey mooy axlu làmb? Toujours ñun làmb rek la ñuy jooyal làmb, toujours làmb. Lan ngay wax ki nga xamante mooy ministre Bi nga xamante ne moom lañu dénk mbirum làmb mooy ki nga xamante mooy président CNG di Bira Sène. Te lan ngay wax Bira Sène? Parce que xam naa sama temps li si des bëri tut.
Waaw, may wax comme Bira Sène rek, ni ko gars yëpp waxandoowee, ni ko mbër ñëpp waxandoowee, ni ko amateur yëpp waxandoowee, ni ko promoteur yëpp waxandoowee, mooy mu dox ay jéego ñu ubbil ñu làmb ji, ñu nekkaat suñuy activité, parce que lii ñu nekkee métti na trop. Di xëy di entraîner suba ak ngoon, xam nga du combat boo dégg, du ki diw ngay bëre, du temps ngay bëre, ba pare di entraîner rek dafa metti. Nañ ñu dimbali, ubbil ñu làmb ji, làmb ji la ñu yaakaar, nañ ci dox ay jéego, def ko seen yëf nag. Gis nga mbir soo bëggee mu sot, da nga koy def sa yëf. Boo ko defee sa yëf rek dina sotti. Waaw, nañ ko def seen yëf, xam ne làmb ji suñu làmb la, ñu def ko seen yëf. Xam nga làmb ji ubbi, ñu nekkaat suñu activité, neex la arène nationale mu neex.
Jërëjëf Mathia Pereira.
Bi dem.
Jërëjëf.
Sëm-sëm bi diig, làmb ji neex, ci làmb cosaan la. Ah, gars yi bu ñu woyee fee, cool ga cool ga sàjji, xam nga woykat ba, mbër ba daw jaagar jaagar yi, takk affaire yi, xëppoo butéel ga. Waa làmb, làmb ngi palaasam ba tey. Ah, nañ ñu dimbali ci làmb. Abu, ñu ngi ñaan daal, nañ ñu dimbali ci làmb. Waaw, moom la ñu am, moom la ñu bëgg, moom la ñu gëm, nañu si dimbali.
Jërëjëf Mathia, sama waay, sama xarit. 24 nag neen la dageer këram moom fa la ñuy reeree ñun ñëpp.
Loolu lu kii la.
Ñun ak waa Jàmm ji Info.
Yëpp, waaw.
Jeex na, waaw.
Daa am sam benn waajoo xamante ne faaw ma gërëm ko, muy zoo technique.
Zoo technique.
Waaw.
Ndeysaan, nit ku baax.
Du ma wax lépp nag, mais li ma defaral ci àdduna, xam naa ku ne musuma koo defaral. Barki alxuraan, dama koy ñaanal Yàlla jàmm nag, jàmm ju mat sëkk laa koy ñaanal. Zoo technique, maa ngi lay ñaanal jàmm. Lii ñu la fal CNG, yàlla na nekk sa njëglaay ba mu doon ay leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Ablaye Diop Khass, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal jàmm. Yaa ngi dégg, ak waa Gunaas bi ma jógee, sama gars yi may àndal, waa mbaar mi ñëpp, maa ngi leen di béggawaat bu wér. Israël, ñetti mbaar, Bagdad, Safraco, Cité Air Afrique, rang.
Rang muy ga. Jaajëf, jaajëf Omar, merci beaucoup Omar.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.